Soo paree, soo nee damaa bëgg ku ma jàppale, ñu jàppale. Lan nga bëgg pour jàppale? Damaa bëgg formation, ñu former la. Damaa bëgg financement, banque baa ngi fii, ñu financé la. Aw may bureau sax bu ma mën a dem, damaa bëgg ñu uuf ma ba ma màgg, ñu doog maa feral. Centre d'incubation baa mi ngi fii ci kaw. Chaque année ñu inculpé daanaka lu mat ay 15 entreprises. Bu ñu màggee, ñu génne leen, dem def seen liggéey. Boo bëggee bay te amoo tool, centre baa ngi nii Kër Bakke, centre d'incubation en entrepreneuriat agricole Kër Bakka. Day ubbi bagage boo xam ne nii da ngay produire maraîcheur, producteur pépinière horticole, transformation des produits agricoles. Weddi gis bokk ci. Mi ngi nii. Boo demee, la cay liggéey ci ay GIE presque mën na la lu mat ay 400 yoo xam ne benn bu ne day employé lu bari. Nga jóge fa, plateforme électronique bi mi ngi nii. Lépp loo bëgg, say site internet, say carte visite, lépp nga defaral la ko. Boo demee centre kay, may ma tuuti, affaire yi macha Allah dafa bari ba nga xam ne ni ba ma ko xoolul rek. Voilà, mi ngi nii, ngeen xool ko. Xaaral ma ñëw, ngeen jël ci capsule yéen ñëpp. Mi ngi nekk centre de gestion consulaire. Boo amee sa entreprise, jarul ngay wuti comptable, jarul ngay wuti dara. Centre bi moo lay formalité, defal la sa affiliation IPRES, assisté la ci juridique, assisté la yépp. Kon ndaw ñi wala yéen journalistes yi, ku ci bëgg activité mën nga ñëw. Nga bëgg usine te mënoo am usine, ñu defaral la usine boo xam ne nii mi ngi nii, da ngay ñëw produire. 52 PME PMI moo fi nekk, 17 groupements, benn union de 22 sociétés coopératives, 34 individuelles. Gis nga yii ci Kaolack rek, li ma leen wax ci 5 millions d'emplois, boole kook développer industrie gerte gi, développer Domotique Ska, développer lépp. Kaolack rek dafa mën a absorber ci 5 ans yi ñuy jël 1 million d'emplois. Danañ mën a nekk 1 million d'emplois, population bi matul loolu. Dëgg la, réew balaa baax da ngay liggéeyloo lu ëpp sa population. Europe dañuy liggéeyloo lu ëpp seen population, moo tax immigration bi am fa. Man damaa yaakaar ne Sénégal buñ ko taxawalee balaa yàgg nañ wuti immigration bitim réew ñu ñëw fii. Loolu nag moom laa leen di expliquer. Nit su munul day wax ne munuma, mais ñun dañoo expérimenté ay mbir, def ko, am suñ compétence, yàgg liggéey. Bokkuñu koo xam ne nii administration la, administration moo ko jàngal, moo koy fay weer, moo koy def lépp, te bu génnee loxoom ci moom, boo ko gisee mu walaa kaana. Xanaa mu sàcc xaalis, waaye bu sàccul xaalis, boo ko gisee day walaa kaana. Kon nag ñun ñi nga xam ne nii liggéey lañ xam te def résultat, ñu xeeb ñu, ñun ñoo war a wane ne ñun ñoo fi majoritaire. Te loolu bu ma ko waxee day yaatu, parce que fonctionnaires yi ci Sénégal matuñ 160 000, matuñ 160 000, te ñoom sax dañoo ami jafe-jafe, ndax ñu ci ëpp ci ñoom dañuy am compétence bi war ci ñoom, am Serigne Mboup wala am Demba Ndiaye dem fee wax ba mu wax ba bëgg a dee, ñu nommé ko ministre wala ñu nommé ko directeur, mu ñëw, au lieu que mu liggéey loo compétence yi, mu jël leen yàq leen ba duñ mën a def dara. Kon nag nit boo ko wóoluwut a dénk sa alal, boo ko dénkum réew, te koy dénkum réew na am compétence, jàng nu ñuy yàq alalu jàmbur. Alalu jàmbur mooy lan? Nit yow li ngay wax ne moo tax nga jub sax, nga jub, yow boo ne jub naa, xam nga lan la? Mooy da ngay fekk ku liggéey ba am liggéeyam, nga yor sab saak dikk ne ko li ngay fay impôt. Loola tax suñ mag ñi bu njëkk ñu daan wax juuti, juuti mooy impôt ak duwaan, ñu naan du dem àjjana, waaye booba dafa bokkul. Léegi juuti ak duwaan ci liggéeyu noobul yi la, waaye taxul nga gën fi, ndax gën fi kat mooy lijjanti say mbir, taxawal ko ba pare di fay impôt, di jox sa njaboot. Looloo fi gën. Waaye ay dagg jiitu, ay fayu impôt ba pare bëgg ne maa fi gën, ñun d'accorduñ loolu.
Réew mi nag dañ koo bëgg. Ñaareel ba mooy dañoo gëm suñ bopp. Nekkuñ fi di wuti coalition, lu ñëw ñu jël. Xam nga loolu lu muy yàq ëllëg, boo yoree doo am indépendance ci li ngay liggéey. Yéen ñëpp xam ngeen ne coow yi fi amoon ci Kaolack te dañu doon bëgg a defar rek, bu ñu nekkoon parti pouvoir wala ñu nekk parti opposition duñ ko mën a def, ndax dañuy am pression boo xam ne nii dañu ko def. Bu kenn yaakaar ne ba muy wuti mairie Kaolack lii ñuy dal te di ñu dalaat ëllëg te man ñoo dalaat suñ bëgg a liggéey, prévoir ma ko. Waaye buñ nekkee ci dëgg, coow li dana bari bari waat, waaye du am résultat négatif, parce que boo nekkee ci dëgg kenn mënul dara, ndax Yàlla moo ne falaa tax sabu naasa wax saw nii, bu leen ragal nit ñi, ragal leen. Wër naa Sénégal nag, gis naa lu ma jaaxal trop ak lu ma metti. Ngoon jot dangay ku ne di bàkkoo la ma mobiliser. Dafa mel ne nit ñi dañuy coqtaan seen bopp di ree, ndax kat koo fi gis mu mobiliser bu bari, ñaar rek la, ñaar rek: parti opposition, parti pouvoir, ger nit ñi, andi ay oto, sonal leen ñu taxaw. Waaye xam ngeen ne mbooloo mi nekk fii di taxaw di yuuxu, defuñ ko ngir Yàlla. Bu dee opposition bi, dëgg la, mën naa am joxuñu kenn dara, waaye nit ñu ñàkk yaakaar, ñu liggéeyul, ñu seen yaakaar tas, ñooy daw seen gannaaw. Nañ ko bañ a ndamoo nag, nañ xam ne ñooñu amuñu liggéey, seen yaakaar a tas. Yàllaa xam kuy gañe, mais kuy gañe nga xam ne 2 weer wala 3 weer duñ la ko may te danañ dal sa kaw. Kon nag lu waaye di diggee, na nga diggee looy def ëllëg. Man sama loxo ci kaw fii Kaolack, déggewuma fi lu ma deful. Programme 2030 laa leen jox. 2 at laa defoon, laa defagul. Kenn mënuma juger. Xam nga lan nga mën a def? Ndax cin dañ ne bu naree neex, bu baxee xeeñ. Bax na nag, xawma xeeñ nag xeeñul, waaye yàkkaguñ ko nag. Bis buñ ko yàkkee 5 at yi mat, da ngeen lekk ba suur. Bu ngeen ma joxee doole nag, gouvernement bi nga xam ne ni dafa fàtte Kaolack, te ñi ko ko fàtteloo mooy ñan? Politiciens yi fi nekkoon, yàq Kaolack 50 ans, yàq port bi, yàq marché bi. At mu daan am inondation dafiy am, bu munoo am état civil, yàq loolu yépp nag, naan leen sëriñ bi mën na ko defal ci 2 at. Waxuñu dëgg, man mënuma ko defal ci 2 at. Te su ma ne woon mën naa ko defal ci 2 at, kuy dëgg war nga xam ne sëriñ mënu ko. Xam nga lan ngay wax? Lan nga fi defagul? Lan nga fi defagul moom, ku dëkk Kaolack jëruma ko koy wax, jëruma da ko koy wax, ndax wóor na leen ne lu jëm ci cet léegi Kaolack lu ñuy concurrence ba ci marché bi, canal yi bouché na. Mais soo ko bouché ne canal yi bouché na, luñ ci man? Mais Kaolack nawet kenn daaw fa dem, place yëpp dañ ko yëkkati. Kaolack kër yi dañ daan génn inondation, dañ daan dem ba heure bii ndox mi nekk ci kaw tali bi. Maa ngi sant Yàlla nag ba léegi nit ki bu ko wëree naan Kaolack am na dara, mi ngi mel ni mbubb mu weex tàll, bu ca ab taas amee da nga ko gis, waaye lu ñuul kukk bu ca taas amee doo ko gis. Maa ngi leen di gërëm, leen sant, leen baalu àq, waaye nag di leen feddali ne sa réew mi rek laa bëgg. Su ma gisoon ci candidat yi ku ma tane, Yàlla xam na ne mën naa am ma def ni ñoom la Habib Sy def, ne ko dem naa ci yow ndax du ma sonal nit ñi. Waaye lii ma gis, ñoom ñëpp laa wax, ñoom ñëpp ku ñëw ma jàngal la économie, te xam nañ ko sax, ñoom xam nañ ko bu baax, wala seeni kilifa xam na ko. Macky Sall xam na sama compétence, Ousmane Sonko xam na sama compétence, ñeneen ñi ci des nag waxuma leen. Kon nag man sama compétence laa gëm, comme na yonent Yàlla Yusufa waxoon: inni hafizun alimun. Waaye laqatuma ci gannaaw kenn naan diw mooy diw, diw mooy diw. Man Serigne Mboup laa def naa ñu gis. Kon nag dénk leen ñu ñu yóbbu dëkk bi fa liggéeykat yi bëgg. Gars yi wax rek la ñuy def, defaguñ dara.
Buñ defee dara nañ ñu ko woon ñu gis ko. Jërë ngeen jëf.